Mais gars yi, Mimi Touré ndeysaan mu ngi weexu quoi ndeysaan. Mimi Touré nag dafa amul sens dara, parce que Mimi Touré dafa jóge APR, Benno Bokk Yaakaar, dem fële Ousmane Sonko, wut doon wut place di doon def appel du pied pour gars yi jël ko, ñu bañ ko fàtte ci ministre yu bees yi. Waaye nag dafa am affaire bu am, gis nga gars yi bu ñu gagné juste am na xuloo bu tàng bu am King Fahd Palace, ndaxte moom moo bëggoon nekk ministre bi, Ousmane Sonko ne du ci dal. Sonko ne doo nekk ministre de, doo ko nekk. Léegi nag dama leen di bàyyi ngeen déglu journaliste bi lu mu wax Mimi Touré, nga xam ne Mimi Touré mii c'est pas une personne digne de confiance. Mu ne Mimi Touré war na Macky Sall, war waa Benno Bokk Yaakaar, xas fi Ousmane Sonko, jàppale Adji Sarr, amul lu mu waxul. Tey mu capable toogal Ousmane Sonko di ànd ak moom naan nañ ko woo sax dugal ci gouvernement bi. Te Mimi Touré yow am na ay rapport OFNAC, IG yu la épinglé, donc yow moom t'es pas digne de confiance. Bassirou Diomaye moom bu dee da ngay jël keneen wutil keneen, mais Mimi Touré moom moo tax déglu leen waa ji lu mu wax rek ngeen comprendre Mimi Touré c'est pas une personne digne de confiance.
Waaw.
Mimi Touré, Bassirou Diomaye, man def naa ak moom émission, xam naa ne ku am yéene la ci Sénégal, xam naa ne ku bëgg réew mi la bëgg, xam naa ne bu sañoon tey Sénégal mooy gën Dubaï. Waaye ku mel ni Mimi Touré su ko jegee rek na ko yàq.
Waaw, tàggatoo.
Warul nekk sax conseiller. Waru ko jege. Parce que traître fu mu mënta dem dafa yóbbu traîtrisme. Te ñu mel ni Mimi Touré waruñu war Bassirou Diomaye Faye, dañ koy yàqal. Yàgg-yàgg dinañ ko trahir. Yàgg-yàgg dinañ ko waxal lu ñu xamoon. Yàgg-yàgg dinañ dem ndax seen intérêt personnel. Bassirou Diomaye, bu dee di nga dégg vidéo bi, Mimi Touré moom bu mu la jege, da lay trahir.
Tàggu jaare fa.
Loolu mooy dëgg.
Jaare fa tàggu jaare fa.
Waaw, ñoo dégluwoon Mimi Touré, mais moom ak Dame Mbodj ñoom ñëpp ku nekk mu ngi wut poste. Ma la woon ni Sénégal gars yi, Mimi Touré dañ ko bañ a jox président assemblée, bañ ko jox premier ministre, moo tax mu génn Benno Bokk Yaakaar, saaga Ousmane Sonko, wax ko lu nekk. Dame Mbodj tamit mu ngi ni nekkoon syndicaliste, waroon xeex pour enseignement bi, pour affaire éducation bi, tey mu dem nekk parti Pastef di fa xeex. Léegi moo tax moom it il faut mu jot gâteau am, wallam lay laaj rek si séddoo bi, gâteau bi, le partage. Donc jeex na, Sénégal moom gâteau la. Léegi nag ku nekk jël sa wàll,